تحسينها بسنتي يقودنا للجنة بازدياد المنة لمولز معزم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ci biir réew mi ak bitim réew gépp, noo ngi yëkkati nuyoo bu tedd di ko jëmale ci mboolem ummatu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ko tàmbalee ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla na fekk aw fanam mu gudd lool te ànd ko wér. Lim yéene liggéeyal Serigne Touba lépp yàlla na ko def ci sago tañ ànd koog moom ak mboolem njabootu borom Touba gépp. Di leen nuyu ci kilifteefu Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacke mi nga xam ne moo nekk ci bopp ko Cheikh Mourou Moustapha ak mboolem Daaru Xuddus gépp ak ay jëwrinam Serigne Cheikh Mbacke Madina ak Serigne Cheikh Abdourahmane Mbacke ibnu Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Nuyoo boobu ak ziyaar boobu ak ñaan yooyu yëpp noo ngi koy def nag ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke moom Serigne Mbacke Soxna Lo, président daayira Ahibaahil Xadim li nusrati dinil xawim. Noo ngi fii ci Taïf Mbacke, foofu lañ leen di nuyoo janoog Serigne Mouhamed Mbacke mi nga xam ne mooy ab sëtam tëdd fi, yàlla na yàlla yokk leeram, ak rakam ji Cheikh Abdou Fatah Mbacke. Ñu teew ci kilifteefu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke mi nga xamee ni moom la Cheikh Moustapha teg ci loxoom daayira Ahibaahil Xadim li nusrati dinil xawim gii nga xam ne ndigal li ñu fi ragale ci loxoom la tege, waaye nag mu seq ko ak mbooleem jëwriñ yi nga xam ne ñoo ŋànk daayira bu mag boobu ci biir réew mi ak bitim réew, jiitu ci mbooleem seex si nga xam ne ñoo aju Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke te bàyyi Sëriñ Mbacke Gueye ngàcc jiite ko, ay jëwriñam ñu ngi ci jotaay bi, bàyyi Sëriñ Mbacke Gueye ngi fi ak Sëriñ Xaadim Gueye ak mbooleem cheikh chép, mbooleem jamaatu Mouridina Saadixiina ci njiiru Sëriñ Baara Lo, Sëriñ Cheikh Kana ngi fi ak mbooloo mu baree bari. Ansaaru Diin Sëriñ Mouhamadou Mbow mi ko jiite mi ngi fi ak ay jëwriñam. Diaspora Sëriñ Baara Sall mi ko jiite moo ngi fi ak ay jëwriñam. Soxna Mame Bousso mi nga xam ne it moo jiite mbooleem jigéen ñi, ay ndaw ma ngi fi, soxna Bese ak ñi mu àndal ñëpp. Ñu daje fi nag fekk fi ki nga xam ne moo jiite section bi di Serigne Abdou Rahman Lo, moo mi ngi fi ak mbooleem section Taïf gépp. Ci turu ñi nga xamee ni ñoom laa tudd léegi ci njiitu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ñooy yëkkati ab nuyoo akub ziyaar ak kàddu goo xam ne ñu ngi ko jëme ci mbooleem jullit yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Muy kàddu lan? Mooy kàddu woote guddik juddu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, muy guddi gàmmu. Ñu fas ko yéenee wootewaat ci turam ak ci ndigalam ci njiitul Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara ak Sëriñ Fallou mi toog ak jëwriñ yi ma tudd léegi ak mbooloo yi ngeen seen fii. Ñu fas yéene yëkkati kàddu googu jëmale ko ci jullit ñépp ci réew mi ak bitim réew. Kàddu googu nag mi ngi bàyyi ko ci kàddu Sëriñ Moustapha Bassirou Lo, mu jot li ñu ndigal li sëriñ bi wax ci gàmm gi ak ñi mu ko teg seen loxo ak ni mu bëggee ñu doxale ko ni. Bu ñëpp Sëriñ Moustapha Mbaye it mooy yëkkati kàddu ci mboolem daayira Ahibahil Khadim li nusrati diina xawim. Ginnaaw bu ndigal li jógee, nan lañ fas yéenee jëfe ndigal loolu ci turu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Serigne Moustapha Mbaye dana yëkkati kàddu mu jëm ci mbooloo mi nag ci ndigalul soxna Mbuso mi nga xam ne moo jiite soxna yëpp it, soxna Bese dana yëkkati kàddu ci turam mu ëmb mbooleem woote bi ci jigéen ñi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di jottali kaddu yi nga xam ne mi ngi bàyyikoo ci sunu sang Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké. Cheikh Moustapha Mohamed, ñu ñaan sunu borom yàlla na ko yàlla yàggal ci sunu kanam lool te wéral ko lool ci barkeb Serigne Touba. Serigne bi wax na ne mi ngi fàttali bis bi nga xam ne moom la dëgmal di laylatu mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi koy fàttalee ndax fàttali daa am njariñ, waaye it mi ngi koy woote itam ci képp koo xam ne mooy sa buntu ci Serigne Touba. Serigne bi nee na mi ngi lay woo ci bis boobu, di la woo fii fi Taïf te di la ko fàttali te di ko fàttali jullit yépp. Waaye nee na loolu it mi nga xam ne ñëpp ne mi ngi koy defal al ummatul islamiyya bépp, mi ngi ko defal njabootu Serigne Touba gépp, waaye mi ngi ko defal it ñi nga xam ne ñoo di léppam.
Tedd ki nga xam ne saa su ne mi ngi ñaan ñu jàppale ko ci loola mu yàgg fi te wér, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Kon sëriñ bi leen mi ngi def bis bii ci ndigalam te fas yéene ko fee nekkal mook mboolem ku mu àndal. Ak Cheikh Mouhamadul Mokhtar Mbacké bi fi nekkal Cheikh Moustapha, sëriñ Cheikh Mbacké Madina mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi, waaye sëriñ Abdourahman Mbacké moom Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Kon daal ak Cheikh Mouhamadul Moussa Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñu guy mbind moom sëriñ Cheikh. Nee na mi ngi koy defal itam ni mu ko waxee ku di jullit fa mu fi mën a ne, mboolem seexi Sëriñ Touba yi, mboolem taalibe Sëriñ Touba yi ñëpp, Cheikh Moustapha nee na mi ngi leen di yéene bis bi nu dëgmal kenn ku ne yàlla na ci saa borom defal lu kaw sa njort. Nee na nag mi ngi ci woo ñëpp nag. Nee na fii la ko fas yéene defe nag ci Taïf, fii ci Serigne Mohamed, noonee ma ko daa waxee rek, na ko ñëpp fekk fii. Loolu moom nee na mooy ndigalam. Nee na itam képp koo xam ne yaa ngi jóg di ñëw ci bis bi, mi ngi lay digal na nga yëkkati sa yitte lool ci pas-pas ak passeef ak fas yéene sellal bés bi, fas yéene ko sellal bu baax a baax ak i teggin yu mat sëkk, ndax bés bi mate na ko, jëmm ji ki nga xam ne moom lañ ko defal itam muy sallallahu alayhi wa sallam mate na ko, te ngëneel yi bis bi làmbo bari na lool. Kon nee na képp kuy ñëw digal na la lool yi nga ànd ak i teggin, ànd ak yar, ànd ak pas-pas, ànd ak passeef, te fas yéene koo sellal itam nu mel ne nañ ko defee. Nee na nag sant na bu baax a baax ca la weesu lépp, sant na ci baax, di ñaan suñu borom nangu gam ko nangu woon yàlla na ko nangu saa su ne. Nee na itam mi ngi ñaan itam gii itam yàlla na ko nangu nangeen woo xam ne wu yéeme lay doon, woo xam ne rek day tolloog dayab suñu borom ba ci baaxu yàlla. Nee na loolu mi ngi koy ñaan ci bis bu baax a baax. Nee na nan fonkit li bis bi laaj, li bis bi laaj nag ni ko sëñ Tuubaa diglee mooy teew, te wax nañ ko ba tey, gàmmu dee su ko yóbbante, képp ko amul ngant dafa bokk ci sarti gàmmu teew, mooy fa kullu man xat xadara, teew gi daa mënta ñàkk. La yeneen ba mooy berne yi, leneen la ci des mooy turu yàlla yii fii tudd, yooyu yëpp kenn ku ci nekk naan loo ci mën ca loola na nga ko bàyyi xel, nu maas yi def yooyu nga xam ne sëriñ bee ko wax, te lu ci nekk mu wax ne boo ko defee lañ la ca fayee, sëñ Tuubaa tudd na ko Jazbul Xuloob muy yu baree baree bari. Kon nee na fonkaat bis bi bu baax a baax a baax. Nee na itam mi ngi yeesal ndigal li ci liggéey bii di Ahibahil Qadim li nusrati diinil xayim, nga xam ne ca njëlbeen la waxoon ne bis bii ak bis bi Sëriñ Touba fanaan see Touba teg na ko ci loxol liggéey bii di Ahibahil Xadim. Sëñ bi nee na feddliwaat na loola, te nee na mi ngi ko ànd ak ñun. Kon nee na lépp lu ci mos li def rek nan jàpp ne atum ren mi moo war a raw ca loola.
Kon ci turu mboolem juróomi regroupement yi nga xam ne si ne ñoo seq daayira Ahibahil Khadim li nusrati diinil qawim, tàmbalee ko ci regroupement section yi nga xam ne si ni Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké moo ko jiite, jaar ci regroupement Cheikh si nga xam ne si ni Baye Serigne Gueye Ngàcc moo ko jiite, jaar ci regroupement Jamaatul Muridina Saadixina bi nga xam ne si ni Baye Bara Lo moo ko jiite, jaar ci regroupement Ansar Dine bi nga xam ne si ni sëñ Mouhamadou Mbaw moo ko jiite, ba ci regroupement diaspora bi nga xam ne si ni sëñ Bara Sall moo ko jiite. Ñooy woote ndigal li nga xam ne si ni niñ ko dégg ci Cheikh Moustapha moom sëñ Bassirou Lo, mu jóge ci Cheikh Moustapha moom sëñ Mouhamadou Mbacké di sunu jëwriñ di sunu wasila. Ñu ngi koy soññee bu baax a baax a baax a baax, di woo mboolem ñoo koo xam ne si ni ab membre nga ci juróomi regroupement yooyu. Kon ñuy fàttali ni ñu ko waxee léegi, njiit yooyu nga xam ne si ñoo ko jiite, kenn ku nekk mu fàttali say daayira, moo xam da ngaa bokk ci ab regroupement wala nga bokk ci ab section wala nga bokk ci ab daayira. Ñu ngi lay fàttali ndigal loolu nga xam ne seen Cheikh Moustapha joxe na ko, mooy gàmmu édition 2022 1444 ci ati gàddaay gi. Bis boobu nag ni ko Cheikh Moustapha Bassirou waxee, day bis boo xam ne dafa foor lool ci diine. Cheikh Moustapha fonk ko lool, muy laylatu mawlid nabi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu it mu jëlee ko ci la nga xam ne si ne maamam ja Serigne Touba fonkoon na ko lool ba bindoon ca lu rëy rëy, waxoon ne fa man yuhassim mawlida xayril baraya ahmada faka sahidin shahida badran bi xayru hami. Képp koo xam ne si ni màggal nga guddig laylatu mawlid nabi sallallahu alayhi wa sallam, day mel nga ni ku teewa Badar. Te wax jii ma wax nag du waxi defle, wax ju wóor a wóor a wóor la. Kon bis boobu jar na fu waay nekk mu bàyyi ko fa ñëw fii ci Taïf màggal ko, ànd ko sunu sëriñ Cheikh Moustapha mi sëriñ Mouhamed Mbacké. Kon Cheikh Moustapha mi ngi woon ñëpp, waaye regroupement yooyu ci njiitul Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi woon ñëpp. Waaye képp koo xam ne ab jullit nga, ndax daayira Ahibahil Khadim turi mooy képp koo xam ne soppeb Serigne Touba nga, te yaakaar naa ne képp ku di jullit ne sopp nga Serigne Touba. Kon woote boobu yëmul rek ci Ahibahil Khadim ku ci di membre, waaye képp koo xam ne ab jullit nga, Serigne Touba di sab soppe, Cheikh Moustapha di sab soppe, ñu ngi lay woo fii ci Taïf. Bu wootee ba noppi nag ñëwin wi it nag ñu ngi koy fàttali, ndax woote woon rek ngir ñu ñëw teew Taïf, daa am teewin wuñ fi bëggee. Teewin moom mooy na ko Serigne Touba daa defee ci njaareem, toog Jublu penku, fanaane yendoo dundal ak fanaanee dundal guddi gi nga xam si ne mooy laylatu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax suñu sëriñ da cee indi nag lu yees, ndax gàmmu ñëpp xam nañ ne guddi la, waaye Cheikh Moustapha ba mu ñëwee ba léegi nag moom day boole bëccëg gi ak guddi gi ñu koy dundal. Kon képp ku ñëw na nga teel a ñëw, te boo ñëw ne waxin dundin ñëwin wi ñu wax nga ñëwee ko ni, te mooy nga sol déguisement Ahibahil Khadim. Loolu moom ñu ngi koy wax, ñu ngi koy digal képp koo xam si ne am membre nga, waaye nag di ko sàkku ci képp koo xam ne si nii maanaam ab soppe nga, ku ñëw ngay sol déguisement bi, te mooy lu weex tàll ak kol gu baxa. Loolu daal ñu ngi koy digal képp koo xam ne si ni membre bi Ahibahil Khadim nga, di ko ñaan képp koo xam ne si ni soppeeb Ahibahil Khadim nga, boo xam si ni yaa ngi ñëw ci guddi googu. Kon daal na ñëpp ñëw fii fi Taïf Mbàkke ci barabu Serigne Mohamed Mbàkke bi, ñu fanaane ko fee dundal ba asamaan set, di ñaan Yàlla mu yeggale ñu ci jàmm ci barkeb Serigne Touba, ci barkeb Cheikh.
Waaye di yëkkati nag kàddu yu ndigal yu ñu jëlee ci suñu kilifa, suñu jawriñ ci liggéey bi, soxna Maam Boussa Mbacke, mu di ko jëmale ci mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci regroupement de daayira Ahibahil Khadim, ci jigéen ñi ñëpp. Soxna si nee na mi ngi leen ciy soññ, rawatina nag section yi. Nee na mboolem 21 section yëpp soxna saa ngi leen di soññ ci liggéey bi ci bisub mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Soññee bi nag nee na li ci jiitu mooy teewaay bi ci bis bi. Nee na bëgg na képp koo xam ne nekk nga ci ab section, buñ ca eggee ci bisub gàmm gi nga ñëw defe si ko Taïf ni ko sëriñ bi diglee. Waaye nee na buñ ñëwee ba teew itam, nee na nañu teewlu te ànd ak sell ci jàng alquranul karim ak jàng xasida ak salaatu ala nabi ak askar lu ci waay man. Nee na itam mi ngi sant mbooloo mi, bu ñu ñëwee na ñëpp maase nekk ci tànt bi, bañ a nekk ci dëkk bi di wëndeelu, te xam ne bis bi kat bisub jaamu Yàlla la, bisub tudd Yàlla la, bisub sikar la. Bu ñu ñëwee temps bépp nañ ko def ci baas bi ci jàng ak sikar. Nee na ñu bañ a nekk ci biir dëkk bi di wëndeelu. Bu ñu yeggee ci war a xewlu itam, ñu delluwaat ci dal yi te xewlu. Nee na itam bëgg nañu fonk bu baax a baax bernde yi, ndax nee na képp ku ne gàmm ne bernde, kon bis bi loolu la laaj. Nee na bernde yi itam nee na nañ ko fonk, lu ci waay man rek na nga ko ci def na ci, waaye nañ ci ñëpp def liñ man ba def ci luñ mënut, ndax bis bi loolu la laaj. Soxna si nee na mi ngi ciy soññ ñëpp, di ñaanal ñëpp nag suñu borom indi ñu ci jàmm, ñu gàmm ko ci jàmm ak salaam, delluwaat ci jàmm, jàmm rek xew fi. Nee na mi ngi ñaanal bu baax sunu sëriñ bi Cheikh Moustapha, sunu borom yàggal ko fi, yàggalub taxawaayam, bis bi mu yàgg ko taxawee. Nee na mi ngi ciy woo ñëpp daal, góor ak jigéen bàyyiwul kenn, na ñëpp maase ñëw ci bis bi màggal ko ni nga xam ne noonu lañu ko Cheikh Moustapha sante, yéen doo ko fanaane ko ba asamaan set, ñu delluwaat ci yitte ya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Noo ngi yëkkati sunu kàddu ci bis bu màgg bi nu dëgmal, di bisub ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Di yëkkati kàddu ci turu sëriñ Abdoulahi Makhtar Lo mi président section Ahibahil Khadim bu Taïf. Muy wax ne mi ngi woo ñëpp, mi ngi woo fépp, mi ngi woo képp koo xam ne mbégum sëriñ bi sa mbég la. Kàddu googu mu di ko yëkkati di ko teg ci kaw kàddu yi kilifa yi di sëriñ Mouhamadou Lamine mii toog ak sëriñ Fadilu ak soxna Mame Boussa Mbacké. Di wax itam waa section bu Taïf, di leen xamal ne bis bi xaas la ci noonu sëriñ bi di ko defee fii ci Taïf. Kon loolu mi ngi sant ñëpp, kenn ku nekk la ci sa warugar xamoon nga ko démb ak bërki démb, loolee mi ngi ci soññi ñëpp, kenn ku nekk lam ci daan def na ko yokk. Yàlla nañ ci dajeeg tawféexi Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, woote baa ngi noonu. Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna Lo ak daayiraam bi di Ahibahil Khadim li nusrati diinil xawim ñooy woo jullit ñëpp fu ñu mën a ne ci réew mi ak bitim réew, ñu wuy si ko fii ci Taïf ngir dundal guddi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ni ñu ko waxee nag, noo ngi soññ ñëpp, waaye noo ngi soññ mbooleem kuy Ahibahil Khadim li nusrati diinil xawim wuy seen wi. Serigne Mouhamadou Lamine nee na nañ ko gën a fonk bu baax a baax ci melo yi ñu sëriñ bi sant ci ni ñu war a mel, te mooy tëni bi nga xam ne noo ngi koy sol. Képp koo xam ne yaa ngi ñëw bokk ci Ahibahil Khadim li nusrati diinil xawim, bul fàtte ndigal loolu, na nga ko fonk loolu te jëfe ko. Bu ñu ñëwee ñu maase kenn ku nekk ci ñun jublu ci njàngum xasida mi ak njàngum alxuraan mi ak durus lu ci waay man, boole ko déglu xasida yi bëccëg gi yëpp. Bu nu àggee ca guddi ga it, incha allah, bu nu àggee ca barsan ba, kenn ku nekk teewlu ko. Bu nu àggee ci bëri yooyu nga xam ne it ki jàng barsan bi dañu koy baamuloo, ñun ñëpp ñu téye kurus yi, téye téere yi, baamu salaatu yooyu ak ñaan yooyu ñuy baamuloo. Bu ñu noppee doog a àggawaat ci jukki yi, ànd akub yar, ànd akub teggin. Képp koo xam ne ñëw nga ci dëkk bi it, boo yoree lu diis la mënut a ñëw ci baas bi, na nga dem ci sab dal nga bàyyi ko fa. Waaye woote bi mooy baas bi fii ci Serigne Mouhamed Mbacke. Serigne Mouhamed Lamine mi ngi koy fàttali ñëpp, Góor, jigéen, mag ak ndaw, waaye mboolem ku di jullit bëgg lu baax it, sëriñ baa ngi lay woo fii ci Taïf. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Cheikh Mouhamadou Moussa Mbacké, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool, yàlla ko Yàlla wéral lool, yàlla ko Yàlla may ak bëggam ci lislaam ci tolub Seexul Xadim, te lépp ñu ànd ko ak moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.